Maaleykum. Bon, damaa gis benn vidéo buy circuler, Rangu ànd ci ak Sadio Mané. Ma dem lire commentaire yi, gis ñu bëri ñuy bind naan waaw, Sadio Mané dafa war a am ay conseil, Sadio Mané wërta ànd ak Rangu, Rangu day yàqu image am, Rangu di nit ku baax, Rangu nangam nangam. Xanaa Rangu du nit? Xanaa Rangu kattul tuunu ndayam nekk sénégalais? Xanaa Rangu dëkkul ci dëkk bi? Lan mooy loolu? Nit ki bu la bëggee ak nu mu mën a mel, ak lu ko mën a waxal, bu amee cër ci yow, li muy wax dëggu ci moom, war nga koo delloo cër boobu noonu. Waaw, bu lay tiitaroo di la sagoo, danga ko war a delloo ba mu mat sëkk. La muy def ak fam koy defeek nu mu koy defeek, sa yoon newu ci. Yow, cër bi mu la jox, nanga ko delloo rek. Waaw, loolu moom mooy àqu doomu aadama. Mais ay Rangu du wërta ànd ak moom, Rangu image am baaxu, ngeen teg ko fan? Fan ngeen ko teg? La même chose ci man, bu ma àndee ak Wally Seck, da naan wërta ànd ak Wally Seck, Wally Seck waru koo way parce que kii day saaga, kii day def ne. Waalu lijjantiwul nday loolu. Wally Seck lijjantiwu ko parce que xam ne fi ko aadama teg. Faramarin yi xam nañ ni ma mel ci moom, te fu mu nekk partout dans l'Europe damay dem, dama koy accueillir, dama koy jëli aéroport, dama koy yóbbu ba hôtelam, ma doog a dem. Saa yu ma ko bëggee gis, dem ci hôtel ba, toog waxtaan ak moom ba mu neex ma, ma génn. Kenn duma awuma sens interdit ci Wally Seck. Xam nga lan? Ngeen bàyyi seen yëfu doomu xaraam yi ngeen di bàyyi. Rangu nit la. Xam nga lan moo moom ngeen war a def? Fexe ban xam leen, fexe ba ngeen siiw, nit ñi xam leen, célébrité yi mën a ànd ak yéen photo, wala ñu leen di woo, wala ngeen yor seen numéro, mën a am accès te ñun ñëpp. Loolu moom sens. Rangu raw na leen. Yéen kenn xamu leen, tojoo leen fenn, kenn waru leen, kenn lijjantiwu leen, kenn abonné wul ci yéen, kenn seetaanu leen, kenn du leen xool. Ngeen bëgg a iñaane ñi si des. Da jaw ndeyi Sénégal waay. Rangu defal lu la sax.